Salaamaaleykum mbokki patriote yi, maa leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di ñaanal le président Ousmane Sonko, yàlla na ko Yàlla sàmm, Yàlla fay ko ay jëfam yu rafet yu mu jëf ci réew bi nga xam ne fi la juddoo, muy Sénégal, ak yéene bi nga xam ne moom la am ci réewam ba jafe-jafe yi yëpp fekk ko ci. Yàlla na ko Yàlla mottali, yàlla na ko Yàlla fay ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li may wax mbokki patriote yi mooy ku ñuy tuddee Macky Sall ak Antoine Diome ak Ismaïla Madior Fall, seen ay procureur, seen ay juge ak waa mafia bi yëpp ñu àndal, ñoom ñëpp composé de marabout, de journalistes, de chanteurs ak ñëpp ñoo xam ne bokk nañ ci, gendarme, policier, ñëpp nga xam ne ñoom ak Macky Sall tey ñoo bokk benn objectif, mooy la destruction du président Ousmane Sonko, maanaam yàqate président Ousmane Sonko ba mu yàqu. Loolu moo leen tax a jóg. Te lenn rek moo tax ñu def ko noonu, mooy dafa bëgg réewam, ne buñ ko joxee réew mi dina ko soppi. Ñoom ñu xam ne ku jub la, ku baax la, te il est capable de changer le pays. Te su boobaa day nekk échec ci ñi nga xam ne ñoom ñoo fi jaar depuis 1960 ba léegi, bi ñu amee indépendance ba léegi, mënuñoo fexe ba réussir ba changer Sénégal. Te moom bu ñëwoon rek daf koy changer, te incha Allah am nañ yaakaar ne dina ñëw. Léegi nag waa mafia boobu ñoom ñoo ne dañoo bëgg a suul le président Ousmane Sonko ba ñëpp fàtte ko. Waaye président Ousmane Sonko mu ngi ci xol yi. Gis nga parti Pastef bi ñu wax ne dañ ko dissoudre, parti Pastef boobu, dissolution bi nga xam ne moom la Antoine ak Macky Sall, les deux spécialistes en destruction de l'homme, def lu ñuy def noonu, ci këyit la yem, maanaam dañuy jël big rek ak këyit bind. Waaye li nekk ci xol yi, loolu du dëñ ba mukk. Bu ñuy dee sax dañuy ànd ak moom, deewaale ak moom. Président Ousmane Sonko mu ngi ci xol yi te du ci génn ba àdduna di tukki, incha Allah. Idéologie bu Pastef, le don de soi, mu ngi ci xol yi te du effacé wu ba àdduna di tukki. Kon Macky Sall ak Antoine Diome ak saay-saay yu ñu àndal, seen ay procureur ak seen ay juge ak waa mafia bi, jàpp leen ne mënu leen effacer, mënu leen génnee ci xolu nit ñi le président Ousmane Sonko ak Pastef. Kon képp koo xam ne soppey président Ousmane Sonko nga, képp koo xamante ni soppey Pastef nga, dañ lay ñaan lépp loo am lu ñuy mën a tuddee nit, moo xam sa kër, moo xam sa atelier de tailleur, moo xam sa magasin booy jaayee, moo xam sa cantine, moo xam lépp loo xamante ni daal yow am nga ko, moo xam garage yu Jakarta yeeg, taxi yeeg, car rapide yeeg, njaga njaay, sa oto, moo xam salon de coiffure, moo xam atelier mécanicien, atelier menuisier, atelier plombier, restaurant, fast food, mayga, boulangerie, lépp loo xam ne daal mën nañ ko tuddee nit wala ñu tuddee ko parti, suñu ko tuddee le président Ousmane Sonko wala ñu tuddee ko Pastef, su boobaa dinañ xam ne ñoom ci seen këyit mën nañoo toog ci seen bureau climatisé yi, jël seen décision illégalement ne dissoudre nañ parti Pastef, ne tëj nañ tamit le président Ousmane Sonko, waaye mënuñoo génnee président Ousmane Sonko ci xolu nit ñi, mënuñoo génnee Pastef ci xolu nit ñi. Te fépp fu ñu tourné ci Sénégal dinañ gis lu ñu tuddee Pastef, dinañ gis lu ñu tuddee président Ousmane Sonko. Te defe naa ne xanaa duñu fekk ku ubbi place am tuddee ko président Ousmane Sonko ñu ne ko dindi ko, wala nga tuddee ko Pastef ñu ne ko dindi ko. Donte nag lu ne ñeme nañ ko, lu ne mën nañ ko, lépp loo xam ne mën nga ko tuddee nit wala nga tuddee ko parti, Ñu ngi leen di ñaan ngeen tuddee seen place yooyu le président Ousmane Sonko ak Pastef. Ku mën a tuddee sa atelier, atelier de couture Pastef, wala atelier de couture président Ousmane Sonko, wala taxi président Ousmane Sonko, wala garage Jakarta président Ousmane Sonko, wala magasin président Ousmane Sonko, wala villa président Ousmane Sonko, villa Pastef, yooyu yëpp ku ko ci man rek, képp koo xamante nii bëgg gi nga bëgg président Ousmane Sonko dëgg la ci yow, ñu ngi lay ñaan nga defal ñu loolu pour ñu wan ñi nga xamante ni àdduna da leen a jay, ñu jàpp ne dañoo am doole, te doole ju ñu jàpp ne moom lañ yore doole askan wi la. Doole président Ousmane Sonko mu ngi ci, sama doole mu ngi ci, ñun ñëpp suñu doole mu ngi ci, ñu jël ko jox leen ko, ñu ciblé benn nit koo xam ne mbaax la oote ak njub, ñu ne ko doo fi baaxee, doo fi jubee, ñun bëgguñu ku baax, ku bon lañ bëgg. Il faut nga nekk sàcc, il faut nga nekk ku bon pour ñu mën la bàyyi nga am jàmm, nekk candidat, mën a jiite réew mi. Kon mbokki patriote yi, loolu laa amoon ci loo xam ne dama leen koy ñaan, bëgg ngeen def ko mu nekk challenge. Képp koo xam ne am nga loo mën a tuddee le président Ousmane Sonko ak Pastef, na nga ko rebaptiser, nga tuddee ko Pastef wala nga tuddee ko le président Ousmane Sonko, ba ñu xam ne Pastef ak président Ousmane Sonko ci xol yi la nekk, waaye nekkul ci benn kayit goo xam ne moom la ñuy signé def ci numéro ca ministère de l'intérieur. Lépp loo xam ne daal nit ki moo ko moomal boppam te man ko tuddee tur, su fekkee li muy woote ci président Ousmane Sonko dëgg la, gëm-gëm gi ak bëgg-bëgg gi ak jàpp ne sa xol président Ousmane Sonko moo ci nekk, na nga rebaptiser sa place, nga tuddee ko président Ousmane Sonko wala nga tuddee ko Pastef. Boo ci def rek baax na. Képp koo xamante ni soppee président Ousmane Sonko nga, da nga war a wax alhamdulillahi rabbil alamin. Lu tax nga war a wax alhamdulillahi rabbil alamin? Mooy président Ousmane Sonko, Sénégal yëpp, Afrique yëpp, àdduna bi yëpp xam nañ ne dañ ko comploter, jaay ko doole, tëj ko ndax mbaax. Réew moo xam ne 95% musulman moo fa ñoo fa nekk, te mbaax nekk fa exception, bon nekk fa règle. Maanaam yow soo bonee def lu bon, yow kenn du la def dara, da ngay vaquer à tes occupations, am sa liberté di def lu la neex. Soo baaxee nag, yow yaay am problème ba kaso sax mën na la cee fekk. Kon ñun war nañoo seetaat suñ bopp, jullit gi ñuy oote, mbaax gi ñuy oote, aada yu rafet yi ñuy oote, te ku baax ci dëkk ba ñu bañ la, daf la noonu. Ñi nga xam ne dañuy woote woo diine sax, ñoo ñu ci bari ñoom ñoo leen njëkk a def noonu, daf la ennemi, ubbil seen buntu ñi nga xam ne ci nguur lañ nekk di sàcc xaalis, di def détournement de deniers publics. Bu ñëwee di leen jox xaalis boo xamante ni xaalisu askan wi la, xaalis boo xam ne ñoom seen liggéey mayu leen ko, seen salaire mayu leen ko, seen baay yi bàyyiwuñ fi ay milliards yuñ donn, seen ndey yi bàyyiwuñ fi ay milliards yuñ donn yu leen mën a may milliards. Kon loolu gàcce la. Président Ousmane Sonko, képp ku ko bëgg rek da ngaa war a siggi, xam ne yóbbuwuñ ko kaso ndax dafa sàcc, yóbbuwuñ ko kaso ndax dafa def luy yoon di tere, waaye dañ ko yóbbu kaso ndax dafa baax. Te loolu sant Yàlla rek la. Ñi nga xam ne ñoo ànd ak Macky Sall ñëpp teg nañ seen bët, ñoo fi def détournement de deniers publics, ñoo fi def trafic de faux billets, trafic de passeport diplomatique, appel au meurtre, menace de mort, apologie de génocide, digg bëccëg ñëpp di ko gis, mu ngi ci télé yi, mu ngi ci rajo yi, mu ngi ci internet bi. Ñooñu kenn defu leen dara parce que Macky Sall lañu àndal. Léegi ñu ànd ak président Ousmane Sonko ak Ousmane Sonko te nekk ci kaso yi, amul kenn ku ci def dara. Lenn lañ def mooy dañoo bëgg Ousmane Sonko. Ousmane Sonko lenn la def mooy dafa bëgg réew mi, ne daf kaa bëgg a soppi. Loolu moom mooy crime bi nga xam ne moom lañ def ñoom selon Macky Sall ak mafia bu mu àndal. Waaye nag Yàlla mu ngi fi te bés dina ñëw, Yàlla dina àtte incha Allah.